Billahi mina sheytaan rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Sadd lisaani nawir janaani safil amaani wasid baraay saxsa tadayra li xotta mayra fal takfi jawra liman yuraay anxis iyaali min ad-dalaali wa bil alaali xaalis raay xini hitaaba xulil kitaab wa qawma tawi asraay yaa xayra rabbi xayra murabbi tayyib taxat ba baata di jaay salli wa sallim ala mutamim kulli ihsin bil intaay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seeni taxawaay ak seeni gëstu ci lislaam ak xeñtug baax. Cheikh Ibrahima moom ni mu ko daan taxawale mooy ni ko Sëñ Tuubaa santaane woon: xamun yaa si mawlida nabiyuna baabul huda fala yuhasibu xada fatarim waasimi loo xam fa kullu man anfaaxa fi mawlidul musarrifi maalan bi xayri sarfi wala bi xadri dirhami fa innahu kaman alal yawma unayni wa sabar wa yawma badri wa nasar xayra wa fahimi. Daa waxan ne ku ko def ku ne rek mel nga ne ku teewe Badar, ku ci dundale sa àll, ku ci joxe dërëm wala suukar wala ndawal bi sukkarin aw laxami, mel nga ne ku teewe Badar. Ko ko jàng tufli cim ndox naan yu nawiru xalbu sarab min salikal maabil mujaab wal xalbu yu doona waan saqaan yaxtami. Te dañ ñi naan gàmmu biddaa la, dama leen kon mooy biddaa boo xam ne biddaa bu Yàlla tàmbalee, biddaa bu ab tàmbali la tudd kon, waaye du biddaa buy firi biddaa, ibtidaa lay doon kon. Ndax loo xam ne Yàlla da koy def, sant yonente yëpp ñi di ko def, malaaka yi di ko def, ku koy def ku ne mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yonente bi sax da yaa ayyuha allazina amanu ji day tax mooy day def salaatu ala nabi, di julli ci boppam, ndax dana bëgg a bokk ci ñi gëm Yàlla. Yàlla di ko def, malaaka yi di ko def, mu ne sant naa ko ñu baax ñëpp. Te salaatu ala nabi boobu Muhammadu ñeenti yoon la ñëw ci alxuraan, benn bu ne di 92 92, 4 fois yi boo ko boolee mooy sallallahu ala Muhammadin. Nga xam ne kon da koo julli, da ko cee def ba noppi ko dewaat ko ci ni mu ko deelee: wa in yakkaadu lazina kafaru la yasluxuunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa zikru lil aalamiin. Da foofu nag da ko ne musal na ko ci ba noppi. Ñi doon wax naan dof la, mu ne leen doonu lub dof, innahu ilaa zikrun lil aalamiin, day wax ak borom bi. Wa maa saahibukum bi la majnuun it waxaat na ko fenn, nga xam ne miimal na ko ndof gaay yoon. Te sëñ mag bi ba mu daan wut Yàlla di wut yonent bi di réer bokkee, dañ doon wax naan daa dof. Bi mu demee ba mujj ci xam nañ ne fa mujj Cheikh Ibrahima ba muy sëñ Tuubaa dañ doon daa dof. Dama leen ko yaa la dale ca ñuy wut Yàlla ba ci Cheikh Ibrahima mi ci mujj a génn, koo ciy wut ku ne dañ naan daa dof, waaye fa ngay sa mujj mooy bala sa mel mbokk defete nga yëg ko. Waaw, Cheikh Ibrahima nag ci noonu la ko doon doxe rek, ni ko gaa yu baax yi daan defe la ko nag. Xam nga béru ci doxinu bopp mu bokkut ak ni ñu santaane doxin yi ko yu Yàlla santaane. Mbégum Yàlla lañ ciy sàkku, ndax ku bégal yonent bi bégal nga Yàlla. Man yuti rasul faqad ataa Allah fa in tuti'uhu tahtadu. Loolu suñu borom ku topp yonent bi topp nga ma, te nee na ku ko ci topp da nga jub. Loolu nag foofu wow yoon nag la Sëñ Tuubaa jaar, jaarloo ci képp ku ko yaakaar. Ci la Cheikh Ibrahima itam jaar, loolu ko doon tax si moom bi sunnati yaquduna jant bi jaadi minati, dundal ko ni ñuy defee ko ni ñuy defee sunna, bañ koo fooyee, bañ cee defi toppale. Nee na yaquduna lil minati, day yokk ay xéewal, may la yiw. Noonu ñi ko doon defee nag la ko doon defee. Taxawaay buñ ci am bu weesu biñ ko war tam fii ne mi ngi mel ne nga dem naan ilimaan ci jàkka ji nooy jullee di. Xam nga julli amut ko sallu kama raaytuma usalli. Yonent bi julli Yàlla da ko ne aqimu salaata wa aatu zakaata jooju ba mu ko waxee, xam nga da ko wax, waaye ba mu ko daataa def Jibril la ñëw jàngal ko julli. Tisbaar la jëkk a julli, te daa ñëw jiite ko tisbaar, mu gis ko, mu jiite waat ko takkusaan, mu gis ko, mu jiite ko timis, mu gis ko, mu jiite ko gee, mu gis ko, ca fajar sa mu jiite si waat ko, mu gis ko. Léegi muy muxtaar mi ca daruuri bi mu delluwaat bàyyi ba julli tardé su fajar gi mu tardeel ko, julli ko niñ koy defee, mu gis ko, def ko tisbaar, def ko takkusaan, def ko timis, def ko gee. Nga xam ne da nga gis muxtaar mi, gis daruuri bi nga xam ne mooy biñ tànn, da nga koy gis. Inna salaata kaana ala moom ne kitaaban mawquutan, nga xam ne dañ ko heure, dañ ko bind ba noppi heurele ko, wutal koy heure. Dana la woon nag heure sustu bi ak woon la tardement bi. Loolee nag ba mu ko Jibril la ko defal ba noppi, yonante bi def ko nit ñi gis, mu ne leen sàlloo kama raaytumuni usalli, jullee leen nii ngeen gis ma di ko jullee. Cheikh Ibrahima ba muy topp Sëñ Tuubaa noonu la def. Nee ba mu ñëwee ba jub ko, Jibril li jiitu fa kanamam raam, mu raam, musu jootal sëñ Ba, musu jootal ko, jóge fa nag tegle yoonu tool bi. Nga xam ne sàlloo kama raaytumuni usalli rek mooy noonu. Noonu nga ci laaj ñu ci Cheikh Ibrahima daan taxawee daal, mooy jàkka joo dem daal fenk Allahu akbar nga cee dégg, di cee dégg asalaamaaleykum, mu jublu penku.
Dool mu jërut laaj nu ilimaan ji taxawe. Soññe bi de mooy ku bëgg lu baax ku ne daa te gannaaw ku ci jéblu ku ne yaa indi sa bopp. Ñu bari na ñu koog ba muy jéblu sëñ bi da ko ne noo tudd, moo koy wax ko nam sant. Ab gàtt nag bu wutalee boppam ab sër di war naa mën a fexe ba bañ a ruur. La taxan di wut si sëñ bi daal di fekk yaa ngi koy jàpp. Sëñ bi moom la woon ci moom a nga ci moom. Fii nag jimboog timmaseeg yooyu la rajo yi jaay, waaye dugub bi suuna ak ceeb ku ci ne yaa koy wutal sa bopp ndax sab jumbox la koy sant. Jaajëf.